Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Donc damay bàyyi rek Coumba Ndoffène mu daal di ñuy dégtal lu gën a fës ci bopp yéenekaay.
Waaw, xam naa soxna Fatima, li gën a fës ci en tout cas xëtu njëkku yéenekaay nga xam ne moom la ñu tànn ba suba tey jii, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Sud Quotidien. Ñoom nag dañoo dikkaat ci li nga xam ne nag ab fraude la fiscale boo xam ne nag day am ci secteur minier bi, muy nag ay luubal yoo xam ne kon dañ koy nemmeeku ci li nga xam ne mooy secteur minier bi. Ñu ne loolu nag at bu jot Sénégal dina ci ñàkk lu toll ci 95 milliards de francs CFA. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne kon moom mooy tribunal bu Dakar ak nag mbirum kii di Moustapha Diakhaté ma nga xam ne moom yóbbu nañ ko kaso, ak nag ki nga xam ne mooy journaliste bi di Adama Gaye nga xam ne kon bàyyi nañ ko, wante nag war koo atte fekki fan.
Ñu jàll ci beneen yéenekaay.
Deux minutes l'essentiel lay doon. Moom nag dafa dikkaat ci li nga xam ne moom mooy grève bi nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoom ñooy concessionnaire yu en tout cas lii di liggéey ci mbalit mi, ñii di an mbalit mi, borom camion yi, grève ba nga xam ne nag amaloon nañ ko. Te nag lii di nga xam ne état bu Sénégal kon trésor daf leen yoreel, ñu ne lu toll ci 18 milliards. Ba tax nag kon fi mu nekk nii mbalit baa ngi ne gàññ ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi, wante sax am na loo xam ne bees na ca, dinañ ko waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy suñu ponk yi, incha Allah.
D'accord, ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Yéen kaay ñoom dañoo fësal ci seen xët bu njëkk mbirum Moustapha Diakhaté ba léegi ak ki nga xam ne moom mooy Adama Gaye. Ñu ne nag li nga xam ne moom mooy parquet bi kon mu ngi ca mbir ya. Ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté, mandat de dépôt lañ ko def, maanaam yóbbu nañ ko ndugu siin, wante Adama Gaye nag moom dina comparaître libre, maanaam bàyyi nañ ko, wante dina wuy ji tribunal ñu atte ko kon ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Wax nañu it ci li nga xam ne mbiru ba drogue la, muy ak cocaïne boo xam ne takku na lool, ñu teg ko loxo fële ca Koungheul. Dina bokk sax ci poñ yi nga xam ne kon moom la ñuy waxtaanee. Ñi nga xam ne nag ñooy suñuy en tout cas soldat de l'économie, muy douanier, dafa tey defati kon ab jaloore.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di yéeg ci kaw Enquête.
Yéene kaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne moom mooy massacre bu camp bu Thiaroye, muy nag suñu maam yooyu nga xam ne dañoo xeexale woon réewum France. Ba ñu ñibbisee nag, France defoon leen jëf ju ñaaw. Loolu nag fi mu nekk nii nee na dëgg ga ba léegi ñu ngi koy wër ci jamono joo xam ne sax ñu ngi waajal li ñu leen war a célébrer, muy 80 ans bu kon massacre de Thiaroye. Wante it fësal nañ ki nga xam ne moom mooy Coumba Gawlo Seck ak nag muy ab ndaanaan ci musique, 40 ans de carrière am fi mu nekk nii lay célébrer. Ñu war ci dikkaat sax ci suñu poñ yu ñu war a waxtaanee.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di yéeg ci kaw Vox Pop.
Ñoom ñu ngi fësal seen xët bu njëkk ki nga xam ne moom mooy Cheikh Thiam mi nga xam ne nag dañ ko teg loxo. Cheikh Thiam moom ñuy woowee ambassadeur, gannaaw bi ñu ko convoqué kon ca li nga xam ne moom mooy division bu cybercriminalité, moom nag kon teg nañ ko loxo. Wante dikkaat nañ ci daal fi mu nekk nii ay waxkat yoo xam ne dañoo gis ne kon dañ leen teg loxo, ñu fësal ki mel ni Moustapha Diakhaté, wante it ki nga xam ne moom mooy Adama Gueye, ñoom ñëpp rek ami jafe-jafe ci wàllu bu yoon. Wante it fësal nañ li nga xam ne moom mooy 235 kilogrammes bu cocaïne boo xam ne ñu ngi ko xayma ci lu jege 19 milliards ci suñuy koppar. Ñii di waa douane teg ko loxo fële ca Koungheul.
Ñu daal di yéeg ci L'Observateur.
Ñoom fësal nañ seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy mbirum West African Energy bi nga xam ne sax fi mu nekk nii Samuel Sarr mi fi nekkoon directeur Senelec ñu ngi ko ca teg loxo. Wante itam nee na mbirum enquête bi fi mu nekk nii mu ngi yëngu bu baax a baax. Ñu ne ko ci mel ne Abdoulaye Dia ak lan Abdoulaye Dia bu Sénégal, ki nga xam ne mooy Abdou Karim Diop Locafrique, déglu nañ leen. Homme d'affaires bi di Arona Dia ñu ngi koy xaar pour déglu ko mercredi. Ex DG bu Senelec di Pape Mademba Bitèye mu ne moom it boo mayul dinañ ko déglu ci mbir moomu. L'Observateur moo xamal li ni mel. Wante Caaroy 44 ak nag cicatrice, maanaam ay gaañu gaañu ak loo xam ne daal souvenir yu métti la, yu tiis yum ñu bàyyee, ak nag waxtaan buñ ci seq kon ki nga xam ne moom mooy professeur Mansour Aw di historien, nekkit ab anthropologue.
Ñu daal di yegg ci kaw Tribune.
Yéen kaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk lu toll ci 19 000 milliards yi nga xam ne moom la ñu xayma ci ab cocaïne, muy drogue boo xam ne dañ ko jàpp ci koo xam ne nag kon daal moom nee na ab xarañ la doon jaay ñii di douanier yi. Wante nag kon xarañteem googu daanu na ca, ndax nag jàpp nañ ko, jàpp ko doon xam ne moo doon dawal oto bi yeboon drogue boobule, muy nag ab jaloor boo xam ne kon ñii di douane bu Sénégal Defati nañ ko ci nag liggéey bi ñuy liggéey di xeex wàllum trafic de drogue.
Ñu jàll ci L'évidence.
Yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk, mu ne loo xam ne nag ay crise la yu ñu gis ne daal dafa généralisé ci li nga xam ne kon moom mooy wàllum nguur gi, rawatina ci direction yi. Ñu ne lu si mel ni nag ASER, lu si mel ni Poste, lu si mel ni SONAGED ak port autonome bu Dakar. Jàpp nañ ne daal kon li nga xam ne moom mooy crise bi daal dafa xaw a généralisé fi mu nekk nii ci li nga xam ne kon këru liggéeyukaay yooyu la ñeel lii di réew mi. Fësal nañu itam ki nga xam ne moom mooy Moustapha Guirassy ak tournée boo xam ne mu ngi koy amal ci li nga xam ne moom mooy foyer religieux yi, di daje nag ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifa généraux yi ci jamono joo xam ne ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy journée des daara.
Ñu daal di ñëw ci Réew Mi.
Quotidien ñoom ñu ngi fësal seen xët bu njëkk ba léegi mbirum circulation drogue, maanaam daal li leen yëm mooy drogue bi ni muy circuler ci li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Ñu ne nag diggante Dakar Kidira dafa mel ni kon foofu la yëf yi gën a wulee ñaay. Ñu sax fësal lu toll si deux virgule en tout cas 114 tonnes bu cocaïne boo xam ne kon lii di douane saisir na ko ci diggante mars ak lii di novembre 2024. Kon ñoom sax booy xool dañoo xayma mars 2024 ba léegi ak tey, li nga xam ne jàpp nañ ko ci ay drogue toll na ci kon 2 tonnes ak lu tegal. Wante it buñ ko xaymaa ci xaalis sax, loolu day toll ci 169 milliards de francs CFA. Ñëwaat na ñetti li nga xam ne moom mooy fraude bi nga xam ne dañ koy nemmeeku ak li nga xam ne moom mooy ay facturation yoo xam ne sax jaarul yoon ci wàllum secteur minier bi. Ñu ne nag Sénégal daal mun na caa perdre ba lu toll ci 56 milliards ci suñuy koppar.
Mu nekk lu takk Coumba Ndoffène. Ñu jàll ci Yor Yor.
Yor Yor bi ñoom ñu ngi fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne mooy West Africa Energy ak nag ñu ne coow la nga xam ne am na ci sax ki nga xam ne moom mooy Samuel Sarr ak nag ab rapport di ñu ne bi ñu am. Ñu ne nag kii di Samuel Sarr sax ñu ngi koy tuumaal ne daal dafa détourné lu toll ci 15 milliards kon ak lu tegal ci ay koppar. Moom sax ñu fàttali fi mu nekk ni kon ñu ngi ko teg garde à vue sax, dañ ko prolongé ba ci bésu ba tey bii, moom lee di Samuel Sarr. Wante it commémoration historique bu 80 ans bu massacre bu Thiaroye ak nag ñu ne loolu ab symbole de résistance sax la ñu ko woowee. Fi mu nekk nii nag kon ñu koy waajal bu baax a baax fi nga xam ne mooy réewum Sénégal.
Ñu daal di yegg ci kaw Tribune Sport.
Sport moom lañ koy daanelee sax. Ñoom dañoo dikkaat ci combat bi ñu dippee combat royal bi amoon dimanche bi ñu génn diggante Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Ñu ne moom Siteu nag dafa bañ a def li nga xam ne moom mooy test antidopage. Ñu ne ndax nag ay mbirum mystique daal, ay raison mystique moo tax kon.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.